Ca jamonoy guerre mondiale bu njëkk ba, amoon na dëkk bu ñuy wax Shaam. Ay njéréer yu bari duggoon nañ ci seeni tool, yàqoon fa lu baree bari. Am ci ñoom ñu fa jële ak ñàkk gu metti lool. Ca dëkk ba am na waajoo xam ni ab toolam day gën di rafet, gën di naat, ay furweem di gën di yokku, di gën a bari. Ndax njéréer ya duggun ci ab toolam, njéréer ya dañuy daw tool ba. Waa dëkk ba àndandoo mere waa ji, ni dañ koy kalaame ci yoon. Ñu ni kat waa ji dafa yor saafara soo xam ni day dàq njéréer yi te waxut ñu ko. Armée ba yépp la sa waaja ngir toroxal waa ji. Waa dëkk ba yépp àndandoo di seetaan. Bi alkaati ba ñëwee ni ko: "Yow sëñ bi, lu tax nga yor saafara suy dàq njéeréer yi te waxoo ko waa dëkk bi? Yow mi ku ñu war a toroxal nga." Ba alkaati ba yëkkate yar ba bëkkaadoor waaja ni ko: "Sëñ bi, man saafara si ma yor ñépp a ko xam, waaye dañoo lànk bañ koo jëfandikoo." Alkaati ba ni ko: "Lan mooy saafara si?" Waaja ni ko: "Mooy joxe sa alal te Yàlla dongu tax." Alkaati ba ni ko: "Ndax njéeréer yi xàmmee nañ kuy joxe alalam te Yàlla tax ak ki ko dul joxe?" Baykat ba ni ko: "Demal nga essayal sa bopp nga xool." Alkaati ba wut ay nit, daa di jël njéeréer yu baree baree bari, tuul ko ca toolu waaja. Waaye bañ ko ca tuuree, njéeréer yépp àndandoo daw génnaat tool ba. Waa dëkk bi yépp taxaw jaaxle ak alkaati ba. Baykat ba ni leen: "Lii du dara, maa ngi leen di fàttalil waxu yonent bi, nee na amul benn bés boo xam ni danañu xëy lu dul ñaari malaaka daan ñëw ci jaamu Yàlla yi. Benn malaaka bi di wax ni: Yàlla, kii di joxe alalam te Yàlla tax, nanga ko dolli. Ki dul joxe nag, Yàlla nanga ko ñàkkloo. Mu ni leen: Man de lii rekk lay jëfandikoo te Yàlla dongu tax." Mbokki jullit yi, saafara si nga xam ni moo dàq njéeréer yi ba duggun ci tool waa ji, saafara soosu de ci kàttanu Yàlla mën na noo dimbali ba coronavirus bi jógewaat ci réew mi ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Ndax dañuy jëfandikoo prévention yi docteur yi wax, bàyyi fi prévention bi nga xam ni sunu Borom tabaraka wa taala moo ko wax akub yonentam. Bu leen fàtte ni prévention yi docteur yi wax am na solo lool, waaye nu boole ci li Yàlla ak yonentam wax. Yonent bi nee na jëf yu baax yi nga xam ni nit ñaa ngi koy jëflante ci seen biir te Yàlla rek tax, moo leen mën a muccal ci musibay àdduna bi. Waaye nag sarax bu ñu nëbb te Yàlla tax dana fay merob Borom bi. Waaye jokk seeni mbokk dana yokk seenu fan. Xadis la boo xam ne Tabaraani moo ko soloo.